Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Ma ñëw ci Cheikh Niass. Cheikh Niass doon na sa baay, doon sa baay ko gën, ndax tey jii boo doonoon sa baay, kenn du la dégg ci yenn yi. Cheikh Niass, kuy sa baay rek nga ni Sidy Lamine Niass tiitar la ci mim réew.
Naby Vision.
Cheikh Niass, sa papa ba muy sonn ci yow di jël xaalis bu weex tàll di la yóbbu France ngay jàngi, nga jàng ba pare am say diplôme, nga doon avocat, dafa bëggoon ëllëg fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk, la mu doon bañ nga di ko bañ, valeur ya mu defoon ci yi nekk ci moom mu transmettre la ko, yow nga taxaw di ko jëfe. Waaye Cheikh Niass, sa papa ba mu ñëw ba mu sa sàkkee Walfadjri, daf ne télé askan wi, askan wi ànd ak moom nangul ko ko. Sa papa amul régime yi fi passé, amul luñ ko tegul ci kaw suuf, waaye taxul mu taxaw ànd ak dignitéem ak gëm-gëmam ak pas-pasam. Moo taxit heure bu bëtam xonqee, askan wi jóg taxaw ci ginnaawam. Yow sa papa dem, nga toog, ah Moussa Bocar Thiam xoqatal la, ñu coupé seen signal. Macky Sall woo la recevoir la, nga dem. Ba nga ñëwee nga changé complètement, ba nga ñëwee nga changé complètement. Te pourtant de opportunité boobu ñu la may, sa papa amoon na ko 1 million de fois, mais daf ko rejeté ndax buggul jaay dignitéem. Yow nag léegi nag dara desewu la, nga ne yaay dangay dem rejoindre waa TFM pour ànd ak ñoom ngeen laxasooy goj. Li ñuy wax naan guy dina jur getax, yow looloo la dal. Cheikh Niass, nee nga yaay amuloo ay publicité, amuloo aide de la presse, boo sàgganu da ngay licencier ñu bari ci say emploi. Yow emploi yooyu ñoo la gën a jege sa papa. Gis nga emploi yooyu valeur ya seen pap ya sa pap defoon ci ñoom, lu ko raw a ngi ci ñoom tey. Jom ja sa pap defoon ci ñoom, lu ko raw a ngi ci ñoom tey. Fulla ga sa papa defoon ca ñoom, lu ko raw a ngi ci ñoom tey. Tey jii dafa mel ni ñoom la Sidi Lamine jur. Tey dafa mel ni ñoom la Sidi Lamine jur, ndax dañoo jël ci jikkoom ba mu jeex tàkk, jël ci ngorom ak doyloom ba mu jeex tàkk. Yow nga ñëw fekk ñu defaral la lépp, làmp yépp tàkk, yoon wi yépp set, lépp leer nañ. Yow nga dem fori say mbalit bëgg ko ñëw jur.
Naby Vision.
Ma ne hé, xoolaatal sa bopp te nga defaraat sa toogaay.
Gaañi ñu def taxaw seetlu tuuti ci waxu Bouba Ndour yi. Bouba Ndour nee na état bi oto yi mu nga xam ne jël na ko yóbbu ko 10 ans, moom d'accord ci wax ne lu jëm ci wàllu xataay Dakar beeg pollution beeg yooyu. Moo tax ma wax li ma doon wax laay waxaat rek. Gis nga ñi dëkk Dakar, ku ci mel comme yéen, yow Bouba Ndour, yow soo amee moyen mën a jënd oto boo xamante ne matul 10 at, ña am na junniy junniy sénégalais wala ay millions de sénégalais yoo xam ne nii oto nécessité te lañ la ci ñoom te dëkkuñu Dakar, war a am oto. Su fekkee ne état bi dafa ne oto yi bàyyi ko bitim réew te nga xamante ne nii ëppal na mot na 10 ans, dinañ leen bàyyi ñu dugg si. Te loolu la nguur yi fi nekkoon bañ. Ablaye Wade 5 ans la ko defoon, Macky Sall ñëw def ko 8 ans, ñoom ñu ñëw teg ci yeneen 2 at, te 2 at yi sax ñuy bari jàpp nañ ne sax dafa néew. Ñu ngi doon ñaan diaspora bi, ñu ci bari ñu ngi doon ñaan pour ñu def ko 15 ans. Bu ngeen toog biir Dakar yaakaar ne Dakar, xataayu Dakar beeg bëgg koo jël comme alibi, mel ne ñi nekk ci yeneen région yi waruñu am oto. Man su ma déggee Bouba Ndour ngay wax ay problème mu encombrement, ay problème mu pollution ak yooyu, c'est comme si yow amuloo cër ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci village yi ak ñi dëkk ci région yi war a am oto, te jot oto nekk nécessité ci ñoom, te ñoom jotewuñ ci mën a jënd tey ji oto boo xamante ne nii moins de 8 ans, moins de 10 ans la. Yow xëyee na peut-être mën ngaa dem jënd ci sax oto bu bees sax, oto boo xam ne du nekk venant, oto boo xam ne xëy na sax mën na nekk oto boo xamante ne nii moins de 5 ans la. Su état bi waxee ne dina fexe ba oto yi nga xamante ne nii Yi nga xamante ne Macky Sall defoon na ko 8 ans, ñoom ñu def ko 10 ans, nga xamante ne Moodu Moodu yi, oto bu am 10 ans Europe dinañ ko mën a teg ci oto, dinañ ko mën a teg indi ko. Mais loolu ñëpp dañ ko war a rafetlu parce que c'était le souhait de la diaspora. Diaspora bi looloo nekkoon seen yéene. Yow boo taxee bëgg a tirer ci kaw loolu, man ça daf may poser problème parce que dama naan Yow dafa mel ne yow sa biir Dakar googu rek nga bàyyi xel, bàyyiwuloo xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci village yi, ñi nekk ci région yi, te oto nekk farata ci ñoom, ñu war a am oto.
Naby Vision.
Yow bàyyiwuloo xel ci loolu. Li nga jàpp mooy oto yi suñ ñëwee biir Dakar day xat, day xat. Gis nga xataayu Dakar, toujours li ma ciy wax loolu laay wax, c'est à l'État de chercher les voies et moyens pour ñu fexe ba at xataayu Dakar boobu dëñ. Maintenant, mais ni ko état war a defee noonu lañ war a bàyyee xel ñi nekk ci région yi, parce que tey jii dama la wax ne président de la République bu dogoon di bu jógee pour dagaan baatu askan wi, mais du yem biir Dakar, day dem ci village yi, dem ci dëkk yi, dem ci yëpp. Ñooñu nag, ñooñu tey jii kenn gënu leen itoo oto. Dama wax ne da ngay dem ci dëkk boo xamante ne nii nit dafay nekk jigéenu wérul aussi di am jafe-jafe ci oto bu ko yóbbu. Loolu chaque jour nit ñaa ngi koy gis. Nit day nekk jigéen wérul, war a yeeweeku, duñu am oto bu ko jëlee sax ci diggante këram ak poste de santé bi nga xam ne fa la war a yeewee ko. Mais léegi su fekkee ne yokk nañu âge oto yi, yóbbu ko 10 ans, mais ñi nekk ci village yi duñ jënd oto, ñi nekk ci région yi duñ jënd oto. Mais yow nga toog biir Dakar di wax naan ay oto yi suñ ko yóbboo 10 ans Dakar day xat. Man dama bëgg ngeen xam ne le Sénégal, ce n'est pas que Dakar. Le Sénégal, ce n'est pas que Dakar. D'autant plus que yéen président yi fi jaar yëpp xam ngeen ne amu ci kenn ku dëkk Dakar. Loolu rek war leen nekk jàngat. Le président de la République tey jii Diomaye, c'est un villageois, ci village la dëkk. Il habite dans le département de Mbour, ci département de Mbour bi la dëkk. Kon il faut que nit ñi bàyyi xel ñi nekk ci yenn gox goxaan yi. Mais bu ñu waxee yëkkatee affaire oto yi rek, yaakaar naa ñëpp war a rafetlu maanaam 10 at yi nga xam ne ni yokk nañ. Mais yow nga toog sa plateau di wax naan ay oto yi waaw di kii bi 10 ans yi ko état bi yóbbu, ah man d'accorduma ci, nekk na loo xamante ne nii day indi xataayu Dakar, di wax ay problème pollution ak yooyu. Te mu leer la ne yow ñii fi ñii jot réew mi ba bi ñuy jot réew mi yemuñu biir Dakar, dëkk yëpp lañ def. Mais nag ñooñu bi ñu sonn, ñeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi leen woteel dañoo bëgg gis seen bopp ci régime bi, rawatina waa diaspora. Loolu nekk loo xamante ne nii yéene diaspora bi, seen yéene yëpp moom moo doon tey ñu yokk âge oto yi. Diaspora bi bëggoon na sax 15 ans, xëy na état bi moom moo def 10 ans rek, mais suñ sañoon ñoom 15 ans lañ koy def pour ñëpp mën a jote ci oto.
Naby Vision.
Bu ñu wax jote ci oto nag, yéen ñi dëkk Dakar yéenay xalaat ay xataayu Dakar ak yooyu, mais ña nekk ca région yi ak village yi ak bëgg nañu oto parce que oto nécessité la ci ñoom. Kon Bouba Ndour, sa wax jooju nekkul wax joo xamante ni bu taxaw la, nekkul wax joo xamante ne nii wax joo xam ne bu am ci slay la.